Sëñ bi nelawee nag, ñun ñi nga xam ne ñun ay magi taalibe ci kër sëñ bi, man damaa jébbalu ci kii fi mag nekkal fi Seex Jëmb. Mbooloo meet am ñoo xam dañoo jébbalu ci moom mii si sëñ Seex Abdourahmane. Waaye magi taalibe yu bari daal ak gone taalibe yu génn ñu kër sëñ Seex Jëmb. Léegi nag ñi nga xam ne bii sëñ bi jóge na fi, jébbalu ci sëñ Seex Njaay Mbeng. Sëñ Seex Njaay Mbeng la jébbaloo bi fi sëñ bi jógee. Waaw, si lañ jébbaloo ñoom ñëpp. Man si moom mii laa jébbalu si sëñ Seex Jëmb muy toog ak ñeneen ñu mel ni man ak sama baay Maara bu ñëpp sëñ Seex Jëmb ñu jébbaloo ngir Maara Jóob. Waaw, ngir bëgg a juróom sëñ Seex Jëmb, ndax bëgg faa taxawee doomu sëñ Seex Jëmb. Léegi nag bi sëñ bi jógee, bi sëñ Seex Njaay Mbeng jógee, léegi nag ñu ne ñu topp kenn ku dul doomu Cheikh Modou Moussa Fall. Ki mag Cheikh Modou Moussa Fall rek la ñuy jébbalu. Duñ xool lenn lu dul sëñ Cheikh Modou Moussa Fall daal, képp ku ne moom ak seen njabootam daan ko dem topp jébbal ko soo di ko digal ko jébbal suñu bopp, di ko laaj digal, di déglu digal, di moytu ay tereem. Moo tax ñoom ñaar ñi ñu bëgg ñëw yeesal si yow ba nga nangul leen ko te dooleel ko, nga dooleel leen ba ëllëg kenn du leen mën si addiya yi ngay laaj ak sa liggéeyu maam bi. Kenn nga yàgg fi nag, ñu yàgg la fi fekk, yàgg la ko def ba li nga war doon Seera Fall lépp yàlla nga ko doon, nga yàgg fi nag ak si seen benn si ak juróom benn. Léegi nag ñoom ñu ne comme yow daal yaa fi taxawal sëñ Modou Moustapha Fall, si yow la ñuy jébbalu, ànd yow liggéey bi, loo leen digal daan ko def, loo leen tere daan ko bàyyi. Yow mën a wax sëñ bi nga yegg leen ñu ndax sëñ bi xam sama wax dégg nga, yegg ko kàddu yi ndax mën a wax sëñ bi dégg nga ba pare sëñ bi yegg
Sëñ bi day tekki li wax sax.
Ah, dégg nga.
Léegi sëñ Cheikh moom sëñ Abdourahmane. Waaw, sëñ Cheikh Abdourahmane Fall. Sëñ Cheikh Abdourahmane Fall. Ñoom ñoo fi toog toogaayu sëñ Cheikh Jëmb Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall. Waaw, ñoom ñoo di njabootam. Seen waajur dañ leen yar leen. Magi taalibe yi
tamit bàyyi ko doom ñoom ñu yoroon tuddee ko ci mu yor leen.
Waaw, Waaw, magi taalibe yëpp ànd ak ñoom.
ñoom la mbooloo ma toog.
Ñoom ñaar ñooñu nag ñoo ñëw tey jii. Nee nañ ñoom jaboot ku fi toogal Cheikh Moustapha Fall. Waaw, kooku rek la ñuy topp. Moo waral seen jotaay bii tey. Ñu ñëwoon fas yéene jaayante ak yow. Waaw, loolu moo waral kàddu nga nangu leen te ñaanal leen. Kenn bañ leen a mën fii ci yoonu Cheikh Moustapha Fall.
Ñu ñaan yàgg fi nag.
Waaw, ñu ngi ñaan
te ñoom ñu yàgg fi ba amul bañ a am ndox.
Waaw, ñu nga ñaanal leen ñu yàgg fi lool.
Te taalibe yi ànd rek bañ a am ndox.
Taalibe yi ànd bañ a am ndox.
Ñoom ñu may wax, ñu may def wax may wax ak ñoom ba bañ a am ndox, ñoo fi bëgg a yàgg.
Waaw, moom mii di wax nga ñaanal ko mu yàgg fi lool te bañ a am ndox.
Man maay Mor Yomb leen si Cheikh Jëmb.
Waaw, Mor Yomb sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw, Mor Yomb rek la, waaye nit ñi boo nee Mor Yomb leen si Cheikh Jëmb rek dañ may xam. Jóob laa sant, dëkk Bawol. Waaw, man sëñ Cheikh Jëmb mii, sëñ Cheikh Jëmb mii jébbalu si yow mooy sama sëriñ. Ndax comme bu fi sëñ bàyyi woon doom du ma ko romb. Kon ma bàyyee ku ko yar sant Fall, dama koy topp rek di seex yi. Waaw, loolu tax ma topp.
Mbokk yi, yéen a gis sëriñ bi di jébbalu. Yéen a gis mbokk yi, sëriñ baa ngi nii di jébbalu, yeesalaat njébbalam bi sëriñ Amdi Yaasin Lo ki fi nekkal Sëriñ Musaa Fall tey jii. Nee na ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, ak njaboot gépp, njaboot ak Sëriñ Cheikh Fall jëmb gépp rek.